Donc dañuy dem si li nga xamante mooy deuxième partie bi. Gis ngeen première partie bi ñu waxtaane nañ affaire bu boo ñëwee sa jabar nga fekk ko mu tëdd ak góor, nan ngay réagir? Ousmane Ndour moom leen day rey sa waay, moom malaaka la, moom nee na garaawul, borom cof yaatal Njaay Doro moom wax na si xalaatam moom tamit, mais dem na. Léegi deuxième partie cof yaatal bi mooy que ni dafa am li nga xamante ne mu ngi am tamit ba léegi, jeunesse bi dañuy waxtaane lu nekk rek, lu nekk la ñuy waxtaane. Mooy que am na benn combat bu fi jàll, mooy Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Am ay boy yoo xamante romb naa leen, ñu naan armeeru fële na nu tudd? Non, armeeru Grand kii Gris Bordeaux fu mu dëkkati? Gris Bordeaux fa la dëkkati? Medina. Waa armeeru Medina moo doon bëre ak armeeru Guédiawaye, maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo jeexal quoi. Benn gars yi moom ko wax, mu ne ma armeeru Medina ak armeeru Guédiawaye ñoom ñoo doon bëre. Léegi nag loolu ñu war si waxtaan tey jii nii, maanaam si li nga xam ne mooy maanaam cof yaatal. Balaa ñuy kii, yow lan nga si wax borom cof yaatal, deuxième partie bi?
Moo si mbëri.
Waaw, cof yaatal si mbëri, li waa ji wax, armeeru Medina ak armeeru Guédiawaye ñoo doon bëre.
Non, waaye doo mbala rek, wax dëgg Yàlla mbëri ay jàmbaar na.
Loolu loo xalaat yow, loo gis?
Non si, wax dëgg Yàlla bëri nañ ko ci fulla ak ci fayda. Xëy na nag Yàlla mere maye ndam. Waaw, Gris Bordeaux mu ñàkk di mérité wul. Bon, Balla Gaye mi ami ndam it mérité wul. Waaw, ñoom ñaari yam ku ci ne def nga ci fulla, def nga ci fayda. Wax dëgg Yàlla combat bu neex la. Waaw, xëy na ñoom leen Yàlla bindee nag moo tax seen jëmm yi mel noonu quoi.
Ah mais defal naa Balla Gaye ba muy soog a débuté mel woon nii nag, Ndiaye.
Waaw, mais Balla Waaw, Balla Gaye 1000 francs ak Balla Gaye ay millions bokkul.
comprendre.
Bëri na ñoom ñaar ñëpp, waaw, wax dëgg Yàlla bëri na ci fulla ak fayda. Yàlla may na.
Affaire baa ngi waaj a taw nag, mais dama.
May na ko Balla Gaye quoi.
Ñun ñu ngi koy gérer fii.
Ñu ngi koy encouragé mu gën a yokk ay entraînement, affaire yooyu. Après la vie continue.
Mais li ñu wax nag, armeeru Grand Dakar ak
Non, c'est pas armée. Ay sportif leen, entraîné nañ ko si ni ñu ko war a entraîné. Wax dëgg Yàlla wane nañ fulla wala nañ fayda comme ni ma ko waxee. Yàllaay maye ndam, may na ko Balla Gaye, Yàlla na ko
Seen forme yi.
Seen forme yi nu mu bindoo la. Xam nga gars yi dañuy jaawale mbër ak mbërëntaan. Gris Bordeaux mbër la. Lac de Guiers mbër la, Balla Gaye mbër la, Tapha Tine mbër la, mbër bind la. Mbërëntaan nag mooy ko xam te ni matul mbër. Ba pare doon jàmbaar comme ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, njoolu ñu rëyuñu. Waaw, mais bu nekkee da nga njool rëy nag, pour nga am yenn forme yi day yomb quoi. Mais entraîné de, Balla Gaye entraîné na, Gris Bordeaux entraîné na.
Ah kon loolu nga gis yow.
Non si, entraîné kay.
Mais yow Ndiaye, chaque jour, chaque vidéo fi ngay tëllee, man du ma comprendre quoi, Ndiaye. Mais gars yi nee nañ armère bi ak armère Grand Dakar, yow nga ne ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ, nekk nañ ci forme. Yow Balla Gaye ba muy soog a tëll si combat bi ak Gris Bordeaux bu ñu soog a tëll si combat, gisoon nga seen forme ak jamono jii nii?
Balla Gaye ak Gris Bordeaux ba ñuy am 1000 francs ak ba ñuy am ay millions bokkul. Entraînement yi nañ ñëpp d'accord nañ que ni Balla Gaye na mu daan entraîné ak léegi bokkul. Te loolu dañ ko koy nangul parce que léegi dafa am ay bien, am ay projet yu muy dox, ay business am.
Loolu moo tax yaram bi yàqu noonu.
Temps doon ko mayet non, wax ma la yaram bi daa yàqu de.
Ah mais Balla Gaye 38 ans, 36 ans, 37 ans rek lay am de.
Waaw, mais
bu fekkoon teg na ko si yoon dëgg-dëgg.
Mais car macha Allah, Yàlla na Yàlla dolli at yi.
Loolu lu ma si bëgg a wax, xam nga lan la. Léegi Ibou Ndiaye, est-ce que xam nga ni ñooñu ay Gris Bordeaux, ay Balla Gaye, normalement xanaa xamoo yat bi dafa war a dal seen kaw?
Ndax lan?
Parce que ñooñu dañuy business. Ñooñu dundalatuñu làmb, dañuy dundee làmb. C'est-à-dire ku waxul dëgg wax fen. Ñooñu soo gisee seen biir yeeg seen état forme yi, da ngay xam ne vraiment ñi encaissé nañ xaalis mais entraîné wuñu. Léegi ci non si entraîné wuñu, nañu waxante dëgg.
Booy dafa laaj ñi entraîné nañ de.
Non, nañu waxante dëgg.
Non, Entraîné
Yow Balla Gaye, yow Balla Gaye 37 ans la am. Mo Bombardier ak Eumeu Sène mën nañ ku ci nekk magee na ko lu mu dee dee 5 ans. Ñooñu fu ñu simee ko ci làmb nga xam ne ñii dañoo pare.
Mais bindi bokkul.
Non, xaaral rek, li nga wax dafa am solo. Genre boo ni Balla Gaye 1000 francs, Balla Gaye million bokkul. Kon ce qui veut dire que Balla Gaye kon moom dafa war a concentré wu ci ay millions te bàyyi la, parce que bu ñu la fayee pour bégal amateur yi la. Pour ñëw nga entraîné.
Balla Gaye
Balla Gaye la ko entraînement jaraloon léegi jaralatu ko ko, nañu waxante dëgg, qu'on se dise la vérité, bëri te boo xoolee ni ñu bëree ñoom ñaar, boo xoolee ni ñu bëree.
dafa am yeneen Nu ñu bëree.
Mais di nga.
Fulla fulla lañ bëree ak jom.
Yow fulla lañ bëree, d'accord.
Waaw, fulla ak jom moom lañ bëree, wax dëgg Yàlla.
Mais di nga xam ne tey comme par exemple mi ngi mel ni yow ay ñaari pataas yu daanu fii daanu fee mais nañu waxante, qu'on se dise la vérité. Te pour man am na ay jeunes lutteurs yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw, am nañu mérite, billahi wallahi, ñu jàppale leen. Parce que dañoo yaakaar ci làmb, jox ko gërëm di dëkkee entraîné. Mi ngi taw de, mi ngi taw de.
Mu ngi taw de, mu ngi taw. Toogal, toogal lii.
Day taw.
Waaw, doo toog. Taw bi da laa mën a Mais taw bi mënu leen rey.
taxaw kon de.
Ah mais wuy ma, affaire bi cof yaatal la. Toogal nii. Eh tawagul, soobagul.
Mais ngir man damay taxaw.
Saa yi toogal.
Non, ba non.
Toogal rek. Ah nii ah day taw.
damay
Tawagul saa yi.
Mais Gris, man damay
Lii mën ngeen ko gérer, taw bii mën ngeen ko gérer, maa ngi nii di ko gérer. Yow rek la, yow li nga wax ni dafa am solo. Daa ma def nii, yow li nga wax dafa am solo léegi-léegi.
Gris du bokk si émission bi xanaa.
Kooka la, non, defal naa ko rek. Li ngeen wax léegi, yow Ousmane Ndour, d'accord nga ni kon armée Grand Dakar, xaar xaar.
Mi ngi nii tooyul.
Ousmane Ndour, Ousmane Ndour, Ousmane Ndour, defal naa, d'accord nga, xaaral xaaral, Ousmane Ndour, d'accord nga. Armeeru Grand Médine xaw ma Grand Dakar, foofu la Gris Bordeaux dëkk.
Non, xam nga ñooñu Ñoom bu ñu la waxee loolu, xam nga lu ñu bëgg a wax mooy dañu gis ci ñoom ñaar ñu def shooting.
Armeeru Grand Dakar ak armeeru Guédiawaye ñoo doon bëri.
Bi ñu defee shooting, ñu gis seen biir yi di lang, ñu xam ne ñii indiwuñu ay état fa, indiwuñu forme quoi ci làmb ji. Loolu moo tax booy naan armeeru Dakar ak armeeru fële.
Yaa ngi comprendre? Mais tey dama la bëgg a wax li ma la bëgg a expliquer tey, li nga xam ne mooy dëgg, dëgg la Yàlla bëgg, mooy xaalis bi ñu leen di fay ñoom. Te leer na nit ñi entraîné tuñ, ñu ngi seen business bu bopp, ut xaalis la ñuy def. Nañ gëstu jeunes yi ne ci ginnaaw, bëgg làmb, yaakaar làmb, di entraîné, te lu ñu reeree sax duñ ko am. Nekk fi bari fi mat ay 700 et quelques personnes. Mais qu'on se dise la vérité, loolu noonu xaalis boobu xaj na feneen. Mais ñii boo leen gisee xam ne ñii ils ne font que du business. Te Balla Gaye, maa ngi dégg ne am na yeneen ñaari combat, bu ci bëggee ak génnee ak bakken, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Il faut que mu entraîné. Gis nga, bu entraîné wul, humiliation la nar a jëlee ci làmb ji, te loolu kenn souhaité, parce que ñun ñëpp Géejawaay lañu dëkk, te on le supporte, ñun moom la ñuy supporte, ñun Balla Gaye la ñuy supporte. Kon tey war na mën a entraîné quoi, war na mën a rassurer ay fansam, parce que ñu ko fi mag ñoo fi ne di indi ay état de forme de ay Bombardier, Eumeu Sène, dañuy indi ay état de forme yu graaw, nga xam ne ñii au moins entraîné nañ physiquement. Mais Balla dafa mel ni lu am genre relâche quoi, genre relâche ci ay entraînement, wala business bi la gën a tal, wala joxatu ko au sérieux. Man loolu laa gis.
Ndiaye, yow?
Booy, ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ. Yàlla leen bindee. Non, non.
Imam Ndiaye.
Non, c'est xam nga la nga may bëgg a wax moo di que ni peut-être.
Waaw, mais Ndiaye, dafa naan koo xamante ne amoon na 1000 francs di entraîné, nga amee million, man yaakaar naa ne fa nga war gën a amee forme bu baax.
Gën a indi forme bu baax.
Yow xanaa milliardaire bi yaa ko ëpp ay nelaw.
Nga ne?
Xam nga ne milliardaire bi yaa ko ëpp ay
Non, dafa nànk, da ngay gis Europe, xaaral, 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 dafa nànk, dafa nànk, da ngay gis Europe bo jeunes yi nga xam ne ñu entraîné. Damay joxe exemple comme tey jii Cristiano Ronaldo am na 37 ans, xaw ma 38 ans, mais xoolal forme bi mu am, ay milliards la yor.
Mais sport yi bokkul.
Ah.
Sport yi bokkul de.
Ah, kee 90 minutes lay football.
Entraînement mbër ak Non, entraîné nañ kay.
Balla Gaye, Gris Bordeaux entraîné wuñ de. Non, man de, ah, man de
gis vidéo yi, gis ñi contact di dugg ay salle.
Man moom non, du loolu, du loolu. C'est-à-dire entraînement lamb moo nekkul bàyyi ba mu des un mois 15 jours nga naan da ngay dugg ay salle ak yooyu, yaa ngi comprendre? Man dama jàpp ne dañoo tëddoon di nelaw rek waxtaanee ko. Dama yaa dañoo bokk groupe WhatsApp ba fu muy mujj, dañoo bokk groupe WhatsApp di ko lamb ji. Léegi ñoom tanoor yi dañ koy waxtaanee de, seen groupe WhatsApp la ñu yor di ci vocal. Nañ ko defee nii, nañ ko defee nii, xaalis la ñuy ut. Xaalis boobu nag xaj na ci mbëri ndaw yi, loolu mooy dëgg.
Ndiaye, loo wax si loolu?
Waaye Ousmane day mbalak nii di mbëri.
Ah, mais nag bàyyi li nga def nag, Ndiaye nag.
Non, billaahi. Mbëri man gis naa leen ñuy contact tax ngemb, gis naa leen ñu dem école. Gis naa leen ñu dugg salle. Ah, gis naa leen ñu fere ci ay millions. Wax dëgg Yàlla. Ñëpp xam nañ ne bit waxuma la mbër entraînement, mais mbër dundam rek dafa métti. Mbër dundam rek dafa métti, waxuma la ak entraînement yi ak affaire yi ñu entraîné leen de. C'est que xëy na Yàlla moo leen bindee noonu, seen forme mel noonu rek.
Waaw, yow waay Ndiaye, bu ma rey. Ndiaye, Ndiaye, bu ma rey ba bàyyi rek.
Yàlla bindee ko.
Waaw, mais Balla Gaye 22 ans, Balla Gaye 38 ans mënul bokk tamit.
38 ans nga war a gën a nekk ci forme, 40 ans yi ngay nekk ci
Ñaata Bombardier am na 45 ans, xanaa 43 ans. Eumeu Sène ñaata at la am?
Est-ce que nekkul dafa ragal Balla Gaye koj ko? Xam nga dégg naa Balla Gaye nag boo waxee yenn wax yi si moom da lay koj.
Balla Gaye koj kan?
Day kojaate.
Balla Gaye dama ko lijjanti nga naan ma Balla Gaye dama
Pourtant pourtant champion la nag de, bu dee de kojaate champion la de.
Non. Baye man.
Est-ce que nekkul daa ragal Balla Gaye koj ko?
Ah, bu dee Balla, bu dee da nga ci nar a jël risque mu lay koj moom champion la. Ni ko bu dee moom dala ci koj moom champion la de.
Dégg naa Balla Gaye maanaam bu rombee nga wax ak moom yenn wax yi sax da lay jóor, da lay fekk foofu rek escanté la.
Ah.
Waaw, yow lu déggoo ko yooyu lay def de bu fii nii si géej waay fii.
Mais yow vidéo bi daa ngi
Boo ko romb, ah, saa yi mu ngi jël lépp. Da ngaa ragal.
Balla Gaye champion bu mag la, Balla Gaye 2 champion la de. Ñun suñu analyse rek la ñuy wax de. Parce que def na fi lépp moom, lépp def na ko fi, def na lépp ci làmb ji. Champion bu mag la, barke Yàlla.
Balla Gaye kojul kenn, gars yi wax nii rek. Balla Gaye kojul kenn.
Kojul tof yaatal la quoi. Donc dañuy wax sunu analyse, mais nekkul ni yow sa analyse moo tax da nga bañ nit ki wala da nga ko enal wala da nga ko yéene lu bon quoi. Il faut nga comprendre loolu yow tamit benn instant.
Balla Gaye, man li may wax xam naa ko.
Y a problème.
Parce que yàgg naa toog ak Lac de Guiers, mais du ma toog ak Balla Gaye. Balla Gaye xàmmee naa ko.
Yow yàgg nga toog ak Lac de Guiers, yow gis nga ne Lac de Guiers moom.
Musuma
ça ne va pas quoi, ça ne va plus moom ak Balla Gaye.
Déedéet, Lac de Guiers musuma toog ak Lac de Guiers musuma toog ak moom mu wax ci Balla Gaye lu ñaaw wala lu négatif.
Bu ngeen toogee gis nga ne.
Il est toujours positif. Te ci xolam ak ci waxam lu may toog ak moom, Balla Gaye la mës a faral. Lac de Guiers, Balla Gaye la mës a faral. Musuma toog ak moom min ma booy Balla Gaye nii wala Balla Gaye naa lu ko ni Balla Gaye champion la, Yàlla na ko Yàlla
Mais seen àndandoo yi tamit jubóowuñ de, dëgg la wax la.
Non, xam nga buur aaya la, comme ni nga koy waxee, buur aaya dojee aay. Suq yi ñoo sonn bu ñu déglunte.
Waaw, xoolal gars yi nga
Waaw, gars yi bu ñu déglunte, Lac de Guiers ak Balla Gaye ay doomu ndey lañu.
D'accord.
Nañu waxtaan, bu ñu waxtaanee dañuy jubóo. Malentendu moo am seen
Ah, dégg nga lu wax, nañ waxtaan, bu ñu waxtaanee dañuy jubóo.
Non, malentendu, waaw, mais nañu waxtaan, non, nañu waxtaan, xam nga.
Te yow nekk amoo problème.
Malentendu mooy réeroo day am.
Waaw.
Ñàkk dégg-dégg day am, ñàkk gis-gis day am. Te ñu xam ne ñoom Géejawaay ñoom ñoo ko bokk, kenn mënu ko séddale. Lac de Guiers ak Balla Gaye ñoo bokk Géejawaay. Ay frère lañ. Lac de Guiers magu Balla Gaye la, Balla Gaye rakk Lac de Guiers la.
Dëgg la.
Waaw, loolu am quoi.
Mais lamb ji tey jii nii ñoom ñaar am nañ problème. Léegi Ousmane Ndour, si 2 secondes, lan nga gis ni ñoom ñaar la war nañ ko mën a def ba à ce que li amoon si ñoom ñaar mu amaat quoi? Parce que jàmm lépp loo gis a jàmm si la xaj nag.
Non, man moom, ah, man lenn rek laay wax si loolu quoi.
Gis nga, ñoom ñaar ñëpp ay frère lañ te ay magum jëmm lañu. Yaa ngi comprendre? Duñ leen wax nu ñuy àndee wala nu ñuy juboowee, mais li gën a rafet ci image yu Géejawaay, yàggul gis nañ fi 200 % Pikine dem na wala bu dem, geste bi geste bu rafet la bu një. Mais Géejawaay, jàpp naa ne ak fi réew mi toll, war nañ joxante loxo quoi, parce que boo seetloo temps yi mi ngi neex, gars yi ñu ngi daan nank-nank, war nañ mën a joxante loxo, rawatina nag Balla Gaye ak Lac de Guiers, parce que dañoo bokk ñoom ñaar ñëpp nekk ay doomi Casamance, am image bu ñu wonoon Sénégalais yi ba ñëpp naw leen ci, muy ànd beeg reetaan beeg kaf beeg foo bi, ku nekk yéene sa morom jàmm, mel ni ñu bokk nday ak baay. Man jàpp naa ne ci lancé boobu la ñu war a continuer di bañ a bàyyi nag ñi nekk seen ginnaaw di leen suuxal wala di leen wax waxi ñaaw, di wax fii di wax fële, nañ ko éviter.
Suqi la.
Balla Gaye ak Lac de Guiers, léegi ñoom ñaar ñëpp seen carrière jeex, ñu nekk ay mag, bu boobaa day rafet ñu bind histoire, encadré seen i rakk ak seen i frère, Géejawaay am ci ndam, ñoom ñu am ci ndam. Lii mooy aduna, parce que dara méttiwul fii.
Ñoom ñaar
dara méttiwul fii.
Yow, lan nga gis par rapport ak li kii wax day ji pour ñoom ñaar ñu mën a nekkaat?
Waaw, kon nu ma lay waxee moo di que ni.
Yëkkati sa voix bi, waa dama.
Kon nu ma lay waxee mooy.
Waaw.
Lac de Guiers ak Balla Gaye ay
Yëkkatil micro bi, waaw.
Xëy na peut-être Géejawaay nag am na ci ay kilifa ñoo xam te ay ñoo xam te ne kilifa lañ ci làmb. Waaw, kilifa lañ ci làmb, ñoom seen baat la Balla Gaye gën a dégg wala Lac de Guiers moom la gën a dégg. Waaw, mais ñi si mën a dox jàmm nañ dem dox jàmm si loolu. Bu nekkee dañoo jote, mais man moom gisuma jote. Bu nekkee dañoo jote, si war a dox nañ ci dox.
Ok, d'accord. Yaakaar naa ne li nga wax noonu am na solo, te tamit li ñuy wax si parti bi am na solo. Mais léegi ëllëgu làmb, ëllëgu làmb, ëllëgu làmb par rapport ak li ñuy gis nii, est-ce que gis ngeen ni bon dina réussir? Ëllëgu làmb, est-ce que dina dem?
Làmb.
Ëllëgu làmb par rapport ak li ñu gis nii yëpp, ëllëgu làmb.
Ëllëgu làmb du dem. Xam nga la moo tax ëllëgu làmb du dem? Léegi dañ ci dugal benn business bi, en commençant par Gaston Mbengue. Man damay tudd turam directement. C'est un message boo xam ne dama ko dencoon. Gis nga, Gaston Mbengue bokk na
Dafa yow da nga ragal ba pare bëgg a ragal loolu nit ñi.
Gaston Mbengue laa wax, bokk na ci ñu bëgg a yàq làmb, Gaston Mbengue. Xam nga lan moo tax ma wax ko tey? Man làmb dafa am loo xamante ne moo nekkoon culture, moo nekkoon charme bi, mooy le fait que dimanche jot mënoo dem stade, donte nag lamb yu fi mës a am yëpp nekk ay lamb yu mag day fees, waaye mënoo dem stade nga dajale sa njaboot ci sa salon, ngeen toog di ko seetaan RTS wala 2S wala Walf wala TFM. Loolu dafa bokkoon ci chambre la. Nga PPV ba mu ñëwee ci làmb ji ba léegi, sponsors yi dañoo daw, ñu ci bari dañoo découragé. Ñaari mbër yu mag mën nañ bëre ba mu jeex te nit ñi duñ xam ni sax combat amoon na.
Ambiance du am.
Parce que ambiance du am. Nañ ko daan organiser Bantamba nam daan mel, ampleur bi nit ñi bëgg ko. Loolu PPV bokk na ci li ko rey. Te lamb ji warta dee. Xam nga tax warta dee? Dafa am ay jeunes yu bare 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 yoo xam ne dañoo yaakaar ci lamb. Dafa am ñoo xam ne ci lañ yaakaar tedd, ci lañ yaakaar tekki. Te boo xoolee beneen seconde zone bi, ñu ci bari daw nañ dem, ñii dem nañ aux États-Unis, ñii dem nañ en Europe pour Moodu Moodu ji bàyyi fi lamb ji. Ce qui veut dire que lamb ji mi ngi dee te acteurs
Parce que dañoo gis ëllëgu làmb du dem.
Acteurs yi ñoo ko rey. Acteurs yi ak promoteurs yi ñoo rey lamb laa la wax. Balla Gaye Gris Bordeaux bi, lan moo tax sax commentaire yi gën a am ampleur? C'est parce que dañ ko teg ci télé bi, gars yi di ko seetaan. Yu mel noonu lañ soxla. Message boobu, en commençant par Gaston Mbengue, lambam yi muy def PPV la ñu war a arrêté fii ci Sénégal.
Nag ay milliards la de.
Mais àndul ak suñuy culture, bokkul ci suñ culture. PPV nañ ko def ñi nekk, mais parce que dañuy roy tubaab yi. PPV, yow xam nga ne nit ñi xalaatuñ te lu ci gën a garaaw, da nga koy jënd ba pare mu càng.
Business la quoi.
Affaire business la. Loolu la ñu war a génnee ci làmb ji, tekk na lee état bi, ministère sport gën a xëcc sponsor, gën a jàppale làmb mu dundat, parce que bu doon kenn yaakaaru ko garaawul, mais ñi ci yaakaar ñoo bari, nañ leen jàppale, parce que sinon c'est agression li ñuy mujj ci def ay ñaawteef ak yooyu, te bu loolu réew mi mooy perte. Kon jot na wax dëgg Yàlla ñu taxawu làmb, indil na nam meloon ngir Sénégal mën a jëm kanam, jeunesse bi gis ci seen bopp.
Ndiaye, lan nga gis ëllëgu làmb?
Non, làmb day daanu. Làmb moom day daanu. Ñaar laa ci gis.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy violence, beneen bi mooy moytonte bi.
Mooy tontu bi.
Waaw.
Yaatal si loolu noonu.
Waaw, moytonte bi moo di que ni Gris Bordeaux du bëre ak Eumeu Sène, Eumeu Sène du bëree Gris.
Loolu du neexal làmb.
Kii du bëree kii, kii du bëree kii. Nit boo leen bokkee ndey ak baay te bokkal écurie, war ngeen mën a bëre. Parce que da ngeen di mayante xaalis ah. Waaw, moytonte bi moo bëri, ponkali ci boppam ñoo rey làmb ji. Waaw, tey Gris Bordeaux Lac de Guiers dara dàq ko. Gris Bordeaux Eumeu Sène dara dàq ko. Tapha Tine keneen ak keneen, keneen ak keneen. Ponkal yi ñooy moytonte. Moo tax des fois boo xoolee làmb ji dafa nekk presque Waaw, benn cercle boo xamante ni ñoom rek ñoom ñoo ciy lekk.
benn cercle.
Waaw, mayu ñu booy chance quoi. Et puis tamit mag yi may booy chance. Parce que booy yu ma gis fii tey bëri na fi booy yoo xamante ni tey ku leen mayu chance da nga leen ragal. Mais du caaginu que ni dañoo tolloo fii, kenn tolloo fekk kenn koo gis am na ko ko sut.
Mais nit mën nga ko sut sax mu ëpp mu mën la.
Waaw.
Mu daan la, mën nga ko ëpp sax mu mën la.
Waaw, nit ko moo dafa daa am fu mu la jiitu quoi.
Moustapha Gueye da daan bëri ay ponkal, ay maam njabaat, mais di leen daan daan yu garaaw.
Moo que ni mag yi nañ bàyyi Te mayante chance quoi.
Waaw, dañuy tëj, waaw. Jaajëf. Donc sama gars yi, li leen indi leen si deuxième partie bi, cof yaatal. Donc tëjal, tëjal, après bu ko defee ñëw Ousmane Ndour mu tëj, parce que mu ngi taw bu baax.
Tëjal.
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Waaw, si côté opposition bi, côté pouvoir bi. Ñi jiite nañ am yërmande, ñi jiite nañ nangu ñu jiite leen. Démocratie si yar lay commencé.
Dëgg la.
Ku si ne mën nga wax li nga bëgg ak lu la metti te du saaga, du xaste.
Jërëjëf. Ousmane Ndour, tëjal, toogal, toogal la nga tëj na nga tooy.
Waaw, mais man li may tëjee mooy mi ngi taw ah gars yi. Waaw, wala di gërëm ñëpp, di remercier ñëpp, di wax ne lii mooy Cof Yaatal. Ah, wax dëgg Yàlla, en tant que jeune ñu partagé ak yéen suñuy émission, émotion, wax suñu xalaat comme niñ koy defee noonu la rek. Donc Sénégal ñoo ko bokk. Jeunesse bi di leen wax ñu gën a conscient, gën a ànd ak yar. Nit ki mën nga xeex li ngay xeex te doo saaga, mën nga xeex li ngay xeex te doo wax wax ju ñaaw. Donc am na loo xamante ne jaru ko vraiment. Ñun ñoo far réew mi, ñun ñoo ko bokk. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier ñëpp. Jaajëf.
Jaajëf sama gars yi, li leen indiloon si Cof Yaatal, ba beneen yoon.